Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Hadj Malick Sy ak suñu wéeruwaay ci Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sant, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla. Suñu ko nuyoo, nuyu nañu tariqa bi yépp, nuyu nañu turuq yépp, waaye nuyu nañu diine ji ak l'islam bi, nuyu nañu tamit ñépp ñoo xamante ni ñu ngi ñuy déglu, ku mu mën a doon, fu mu mën a bokk, fu mu mën a nekk, moo xam ci sénégalais nga rek, murit nga wala xaadir nga wala laayeen nga wala loo mën a doon rek te ñuy déglu di ñu topp, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Comme niñ ko defee ci koor gi, bis bu nekk ñu ñëw indi ay jàngat. Tey nag muy bisu 23eelu ci koor ak ñett, muy 23e jour. 23e jour bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xamante ni nii woor na bisu 23eelu fan ak ñett ba def taraaweex, nee na banallahu lahu madinatan fil janna, nee na Yàlla dina la warlul, nee na dina am, nee na ville bu mag boo xamante ne ni dinañ la ko tabaxal ci aljanna te yow yaa koy moom. Waaye nag loolu la yàllay defal, muy di la tabaxal Madina, dëkk bu mag ci aljanna nga koy moom, dàqontewul ak lenn ci yi nga xamante ni mooy ngëneel yi nekk ci bis yi paase. Waaye ngëneel yi nekk ci bis yi paase Yàlla di la ko defaral, dàqontewul ak lam lay defal ci laylatul xadri ga, dàqontewul ak lam lay defal ca bisu korite ga ak tabaskeek ak ashuraak ak yeneen ak yeneen nga xamante ni looloo taxoon yonent bi ni man de yéemu naa ci mbiru jullit, ndax jullit léppam yiw la. Waaye bu fekkente ni may ya dafa bëri balay jaaxal, bu mu la jaaxal, ndax ka koy maye moo dul jeexal. Ku dul jeexale nag lu mu maye rëyul ca moom, waaye dina rëy ci ki nga xamante ni ni day jeexal, ndax ñun ñëpp li ñu am day jeex. Moo tax yenn may yi suñ ko déggee mu ñuy jaaxal, li ñuy jeexal la te amuñu lu bari. Waaye nag ki nga xamante ni du jeexal te moom moom lépp, may yooyu du doon dara ci moom, ndax koo xam ne lu mu bëgg danaan kun rek loolu nekk, te kunam nga lii am lépp ci la amee, kon kooku bari na mooy suñu subhanahu wa taala. Kon ñu nekk ci koor gi di ci góorgóorlu ba tey, ni nit ni muy wooree ay cëram noonu lay woore, waaye tamit baatinam di ruuxam dafa war a woor. Nu muy woore? Mu ni wa sawmu sirri an ru'yati wujudi gayrillahi wa ithbaatihi. Nee na nit ki baatinam, ruuxam, xolam, ni mu war a woore mooy mu fexe ba moom baatin bi mu téye boppam ci gis ku dul Yàlla, ndax boo xoolul ku dul Yàlla doo gis ku dul Yàlla. Waaye xool Yàlla te ñu ni Yàlla kenn du ko gis, mooy nga jël sa xel ak sa xol ak sa namm-namm, sa bëgg-bëgg yépp def ko ci li Yàlla bëgg, fas yéene taxaw pour def ko. Waaye nga jël tamit sa yitte yépp def ko ci li nga xamante ni Yàlla bañ na ko, nooy fexee ba bàyyi loolu. Kon soo jëlee sa bët yépp teg ko ci li Yàlla bëgg, fas yéene koo def, waaye jël sa yitte wékk ko ci li moytu li Yàlla tere, fas yéene koo bàyyi, kon yow sa baatin, sa ruux, sa sirr xoolatul ku dul Yàlla. Waaye nag inna zawahir unwaanul bawaatin, loolu la Alxaaji Mansour wax, nee na li ci biir li koy wane mooy li ci biti. Kon nit ki nu mu mel ci biir rek, su yàggee jëf rek nga xame ko. Waaye kon boo sellalee sa biir ba fexe ba Yàlla rek nekk ci, bu yàggee cër yi commencé koo jëfe na, ndax dafa am sawmul awaam ak sawmul xawaas ak sawmu axasul xawaas. Sawmul awaam mooy wooru ñi nga xamante ni ay jullit simple lañu nii rek, comme suñu consort geek ay consort ñoom Serigne Kan ñii, mooy al imsaaku anil muftiraati. Mooy ñoom seen woor mooy nañu fexe ba lii ñu ne mooy dog koor, muy lekk, muy naan, muy sëy, ñu moytandiku ci bëccëgu weeru koor ba heure dog jot. Loolu mooy seen woor, ndax seen daraja foofu la toll. Waaye tamit Yàlla da leen koy fayee ci ni mu tolle. Wa sawmul xawaas nag mooy wooru ñi nga xamante ni dañoo am jagleeg Yàlla. Ñoom seen koor day nekk fal imsaaku anil manhiyaat. Ñoom bu ñu wooree, ni ñuy wooree du dañuy bàyyi lekk ak naan ak sëy, mais dañuy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, waaye tamit bàyyi lépp loo xamante ni lu Yàlla tere la, xaraamal ko, bëgg ñu sori ko, dañuy mucc ci loolu. Ñooñu mooy alxawaas, noonu la ñuy woore. Waaye nag wa sawmu axasul xawaas, am na ñoo xamante ni ñi am jagleeg Yàlla, am nañu ay njiit ñi nga xamante ni ñoo leen ëpp jagle, waaye ñu ëpp jagle ci ni ñu Yàlla jagleel, muy njiit yaag xutbu ya ak xawsu yaag ak ñi yor martabatul fardeeg yooyu ak mahallu nazarillahi fil ardi, ñoom seen koor Fal imsaaku amma si wallah, mooy dañuy téye seen bopp ci lu dul Yàlla. Duñu xalaat ci bisu koor bi ku dul Yàlla, duñu xool lu dul li Yàlla bëgg, duñu jëm lu dul fi Yàlla bëgg. Fi ñu toog tamit dañ fay toog ngir Yàlla, seen yëngatu day nekk ci Yàlla, seen toog nekk ci Yàlla, seen dal nekk ci Yàlla, seen zikkar nekk ci Yàlla, li ñuy xalaat nekk ci Yàlla, seen namm-namm ak seen bëgg-bëgg lépp Yàlla la. Lu dul Yàlla daal amul ñu ci benn soxla. Ñooñ ñooy axasul xawaas, ñoom noonu la ñuy woore. Nga xam ni ay daraja la, waaye daraja yi ni mu wuutee, mool yi ñoo wuutee noonu ak bindinu Yàlla yi, ndax ku nekk la la Yàlla bindee ci yow ma alastu bi rabbikum lañ la nandal ca leer na mu toll rek, ni nga mel ci mbaax noonu la toll. Te alastu bi rabbikum, yonent bi moo njëkk a wax balaa. Bi mu waxee balaa, képp ku topp ci ginnaawam ni balaa, suqiya min nuur, ñu nandal la ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minhum man suqiya qalil wa minhum man suqiya kathir, fa min huna waqaa tafawut xatta yakunu baynahum al awliya wal abdal wa gayrihim. Nee na ci boobu nag ci la yonent bi ku ni bu leeru ruux yonent bi ne balaa, beneen ruux bu wax balaa rek ñu nàndal la. Am na ñoo xamante ni lu ndaw lañ leen nàndal, am ñoo xam ni ñu diggu doom lañ leen nàndal, am nu ñu nàndal lu bëree bëri. Ñooñ ñooy yonent yi ak xiyaaru naasi. Ñu nàndal yu yam yi mooy awliyaa yi, ñiy nàndal yu tuuti yi mooy jullit yi. Am ñoo xamante ni nag bañ ne balaa dañoo bañ ni gis nag ñi ni woon balaa lañ leen joxoon ci leer, ñu bëgg ci leer googu, daal dina wax ne ñu ni balaa ñoom it ñu ni balaa kër hën, ñu forcé leen daal di naan, di xaar ñu nàndal leen fay suqiya bi zalaam, ñu nàndal leen lëndëm. Moo tax biñ ñëwee seen xol lëndëm ba ñu doon ñoo xamante ni nii gëmuñu Yàlla. Kon lii moo doonoon bisu 23eelu fan ci weeru koor. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wafaqana allahu wa iyaakum li taatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.